Say rek bu ñu amee bés di sonn ci yow, da ngay sonn ci ñoom. Tapha Tine ñëw na tey soutenir ay rakam, ay jarbaatam, ay mbokkam. Lamb c'est la famille. Tapha lim def rafet na. Tapha ngoog ndeysaan ànd ak gaañi cey gaañi gaañaa ngi ñii mooy gaañaa ngi.
Kii kan la, kii kan la?
Am di Moustapha Tine.
Ah, li mu def rafet na.
Waaye lii may yoon.
Ah, mais mooy yoon, mais tanoor yi, seen tanoor yi dañoo war a génn jàppale seen rax yi.
Dañoo war a ñëwal booy yi.
Waaw, du nga booy di ñu leen ñëwal seen bis yi, lii mooy yoon. Ah, ba mu ko waree def dafa yàgg. Tapha Tine ba mu bëreeg Balla Gaye ba léegi mu lalu, kenn xamul si lu mu ne, daa war a génn. Ah.
Facilement ci loo ne.
Daa seen mbër la. Non, non, non.
Ancien la de.
Retour de Zil Mike, retour de Zil Mike gain.
Ñëwaat nga.
Waaw. Sa état bi nu mu baaxee.
Moo ma ja ma dama tiit.
État bi baax na instant yi, macha Allah, liggéey naa lépp. Tourné waat instant yi nag dama bëgg jëy seen jox ma combat bu gaaw quoi.
Incha Allah.
Parce que pare naa quoi. Ñëw vacances. Booy dañuy daw avance bi fi mu toll nii.
Ah, lamb daa wéet de te war ngeen ñëw.
Ah.
Lamb dafa wéet.
Non, dafa wéet parce que sama genre dañ fi manqué. Sama genre ñoo manqué ci làmb ji, dañoo war a ñëw wanewaat suñu bopp. Fële lañ nekk di liggéey lu metti. Waaw, boo gisee état bi xam ne du état bu toog foofu noonu quoi. Noonu la fa demee nag.
Mais tey Bawol gi yëpp génn na.
Non, non, mais mooy yoon sax parce que Tapha Leer tey dafa soxla ndam. Comprendre na? Parce que Bawol gi nga temps yi niñ jógee. Normalement Tapha Leer tey daa war a ñëw teg ko si yoon bëreeg booy bi daan ko. Parce que Tapha Leer bu bëreeg booy bi sax xam nga nu mu demee la rek, lamb moo xaw a tëradi quoi. Mais Tapha Leer moo raw kii ci lamb quoi. Yow xam nga li ma la wax sax.
Lamb yéeme.
Non, lamb yéeme moo tax gi nga ko, moo tax ma ne ma ñëw pour jëlaat sama place. Parce que gars yi fa bàyyi woon ñu ngi taxaw fi ñu taxaw ba tey. Man ma dem fee yàgg fa def fa benn 5 ans ñëwaat nii xam nga. Kon nag léegi fi mu toll nii jeex na.
Ñëwaat nga. Ajo sun wax Yanda Ada Fass ak si géew bi. Dëgg la. Waaw. Yanda Ada Fass ak si géew gi ndeysaan. Naa réew may jaay garabu kattani ak pomadi Mamadi sama xarit. Góor gi mu ngi lay nuyu. Képp ku am impuissance sexuelle ndeysaan na nga jokkoo ak man ci 77 745 32 31. Mooy ñi nga xam ne am problème impuissance sexuelle, problème li nga xam ne mooy problème maniyu, nañ ma woo ci numéro boobu 77 745 32 31. Yanda Ada Fass. Ada Fass moo ñu wan kanam, Yanda moo ñu wan ginnaaw. Ndeysaan Yanda bu Bawal. Tey Bawal gi yëpp génn nañu Modou Anta.
Léegi yëmbal Bawol commencé na, yëmbal Bawol commencé na.
Yëmbal Bawal commencé. Ada Ndakaaru wala Ada Fass.
Ada yëmbal ak Yanda bu Bawol Abu Sefa.
Ndeysaan Yanda ngoog.
Ku ne jóge ci victoire.
Waaw.
Muy combat bu neex. Waxal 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 Abu.
Ada moytul. Ada day door. Ada moytul Yanda ay ñala ba nga dalay jabaxal. Takk nañ la Ada. Oh Ada waay. Ada daan na ko jël bu rëy.
Mbooloo ma, mbooloo ma, mbooloo ma.
Daan na ko jël bu rëy de.
Ña ngay xeex.
Waaye Ada waay. Ab dof amati na ci lamb ji, kii ab dof la.
Ah, xale bi, xale bi.
Ab dof ñëw na de. Ada kaay, Ada kaay, kaay.
Kay kay kay.
Ada. Ada kaay, Ada. Wal ma Ada, Ada. Kaay. Wal leen ma ab dof. Waaye Yanda ndeysaan. Ay. Première défaite yëmbal. Première victoire yëmbal. Yanda ngoog ndeysaan. Sukku. Yanda ngoog ndeysaan. Ànd ak mbokkam ma nga sukku di jooy. Tapha Tine daa ñëw mu daanu. Mu ngoog ndeysaan. Cay lamb. Ku daanu rus. Ab dof amati na ci lamb, kii ab dof la. Dina jeexal booy de. Ah. Waa daa nangul. Daa am lu ko bett. Daa am lu ko bett. Ina ma ko Ada Ndakaaru. Lamb amati na beneen phénomène. Daal na ko jël bu rëy. Cey Ada. Ada Ndakaaru wala Ada yëmbal.
Lii mooy Aada Yëmbal. Mais Aada la, Aada lan la?
Bilaay walaay, booy du maag ñoom sax.
Aada lan la?
Du maag ñoom. Booy.
Xaar ko mu ñëw. Non, baa ko mu ñëw.
Ah, kii maa moo.
Kooku Aada Yëmbal. Lamb ama jël beneen. Mais Yanda siisu na. Ñu ngi waxtaan ndeysaan. Ah mais Yanda lim am dafa rëy tey. Tapha Tine dafa ñëw. Ñëpp ñëw.
Waaye ba léegi Yanda nanguwul.
Waa nanguwul.
Ada Fass a ngi wax ak Yanda, waaye ba léegi Yanda nanguwul.
Yanda siisu na. Li may lamb.
Ada Fass a ngi wax ak Yanda, waaye Yanda nanguwul.
Yëmbal.
Ada Fass daan na ki nga xam ne mooy Yanda.
Ndeysaan. Ah waaye Ada waay. Cey Ada waay. Mais Ada ngoog di ñëw. Eh. Mais Ada, ah Ada mbër nga.
Bilaay booy du maag ñoom sax.
Ada mbër nga.
Wóor na Seydina Muhammad.
Waaw.
Daa am lu topp sama ginnaaw. Bu ma yëmbali nag ma leen di lancer message. Ba may génn sama buntu gaale. Wóor na Seydina ak yàlla bu ma am dara si làmb ay lakala masel lañ doon dóor booy. Bu mu yëmbal moo ñoom ak booy du ñu ay noon. Dañ dawal booy Sampal. Waaw noonu la demee, maa ngi kontaan si ñëpp.
Mais ñoo mais li nga bëree.
Waaw yi da man maay tëdd maay bàyyi ba guddi sama waa gaale tëdd. Ma di dem si waañ ba daaneel ndab yëpp ndax bëgg ñu yeewu. Wóor na sëñ Bamba, man bur wi def ma dara, man rek bur wi laa.
Dëgg la de.
Wóor na sëñ Bamba. 4 avril bi. 4 avril bi. Laurent Cikili Jaajo. Ku daan laay bëreel, ku daanu bugguma. Waaw noonu la def man mbër bu ndaw laa si at yi, mais mbër bu mag laa si at yee di ñëw. Da ko Dégg nga.
Ay wax la war de. Ay wax la war de.
Ndaw laa si at yi, mais mbër bu mag laa si at Noonu la def.
At yii do. Ay wax la war de. Waaw waaw. Ada dafa junju.
Ndànk ndànk.
Ada nee na at yii mbër mu ndaw mi, at yii di ñëw ay mbër mu mag lay doon. Dëgg la. Ndeysaan. Fils de Beye ma ngi wër. Cey Ada. Lamb yi commencé na de.